Gëstu xam-xam. Léegi comme ñoom ñoo indi baat bi ba baat bi am, ñu yëkkati leen ca kaw. Léegi ñoom nag, ñoom seen problème mooy bi ñu leen yëkkatee ba ca kaw, à leur retour nag dañoo ñëw di toroxal, bëgg a toroxal ñi ñuy wax ceddo yi, bëgg leen a wàcce ci suuf, jàpp ne ñoo leen gën. Te bu dee wolof, nga xam ne ci la baat bi ñoom lañu la moo ceddo, pël yi ñoo ko tuddee wolof yi. Maanaam wolof bu guerrier, buy jàmbaar, foofu la tur wi jóge. Léegi nag ci ni nga koy xamee ci doomu soxna yi, maanaam dañu def seen promotion ba affaire bi jóg. Léegi ñoom bi mu jotee yat bi nag jël, au lieu ñoom tamit ñu di ñu yëkkati, jàpp ñu di dóor texte de ceddo. Léegi nag biñ demee ba ci ay 1700 jamono yooyu nag la baatu doomu soxna doo ceddo nag lañ ko yàq, caricaturé ko, parce que dafa am benn doomu soxna bu joteek Damel Amari Ngoone Ndeela, benn dagam ñëw rey ko, Masamba Fab bi. Sëriñ sépp def coalition nag di wër dëkk yi pour def benn armée dal ci Damel. Armée boobu sax ci la almaami Abdou Khadir Kan bokk. Waaye biñ ñëwee, comme doomu soxna yi ñoom mënuñoo xeex, bay sax yenn saa yi am nay jamono mënuñ ko bu baax, buur bi jàpp leen, ñii mu rey, ñii mu tëj leen ci kaso bi. Ñi mu leen tëj ci kaso bi nag, maam Maaram, comme moom bi ñuy def seen tournée boobu, bi ñu demee ci moom daf ne d'accordul ci dal ci kawam, ndax ñaari jullit yu jote lañ, nañ leen defere wala nañ xool est-ce que sax moo rey. Xam nga. Kon da ngay gis ne kooku jullit la. Léegi nag ci la ñu caricaturé Pastef, ay terroriste lañ, force spéciale, force occulte, tey ñoo jiite réew mi de. Yow ñoom terroriste moom xanaa mooy loolu. C'est que loolu la quoi, na nit ñi xam ne baat bi dafa galvaudé. Waaw, loolu la.
Voilà, mi ngi noonu, c'est benn cours histoire la woon.
Ki yàlla Jëmale ko suñu maam wala suñu baay Ahmed Khalifa Niass tey.
Ahmed Khalifa.
Khalifa Niass, parce que dafa def jëf ju ñaaw.
Jëf ju ñaaw mooy lan?
Jëme ko ci njiitu réew moo woon. Waxuma ne moom la ko def, la mu ko wax neewuma dëgg la wala du dëgg, mais bu dee nit daa nekk ba xaaju Waaw.
Mooy interview bu mu def ak Feeling Dakar. Fii la ko defee.
Bu dee daa nekk, waaw, man waaye na ko defee sax.
Waaw, damay expliquer rek pour ku bëgg a seetaan intégralité bi, boo duggee Feeling Dakar di nga ko gis.
Xam nga encore.
Comprendre nga.
Encore li ma doon wax ci doomu soxna yi, gisati nga leen. Gis nga li ñuy def nii.
Lu mu def?
Léegi yaa ngi xool lim seq ak Macky Sall mi nekk ci administration bi, te loolu Macky Sall tey mu waxoon ko ci jëmmam. Moo mu lañ war a gën a séentu. Man nag ay fee laay wax de, taqaluma doomu soxna yi. Te faat li ci doy waar mooy est-ce que sama 75% doomu soxna la, 25% laa am ci ceddo gi. Mais dëgg moom bu jotee dama koy wax. Ahmed dafa def lu ñaaw, Baye Ahmed, parce que waa ju nekk ba xaaju guddi, bu dee li mu wax dëgg la, mu soxla woo jigéen jeneen ju dut josam, xaj na woo la yow. Li njëkk a jafe-jafe mooy Macky Sall, maanaam bu waree wootee ci mbirum jigéen, Ahmed Khalifa Niass la war a woo daal moom. Léegi yow yaay kan te nee nga doomu soxna
Nee na daf ko déggoon ci dafa déggoon turam ci kooku.
Waaw, léegi lu tax Macky Sall war a dégg turam ci jigéen ju mel noonu, turu Ahmed Khalifa Niass, waaye ba bu ko soxlaa léegi ci Ahmed Khalifa Niass lay jaar?
Ah, tey bañ a la état bi.
Waaw, Oustaz Makhtar Sarr waaye bañ nag nga naan dañ leen kay, parce que lu ñu leen laaj ngeen nangam, da ngeen toj kaas yi, kenn ci yéen toj kaas yi ba pare buñ koy joxañ baaraam ngeen ne ñu ngi kii nangam nangam. Non, li ngeen def la ñuy wax nag. Maanaam foofu bu doon tey Macky Sall moo wax loolu Ahmed, ci nga koy gën a jàpp, parce que jàngul xaj na diineem wala xamul lu ko ci lislaam wax. Mais Ahmed mu ñëw wax loolu, beneen bi muy secret, lu ñuy wax secret d'état, loolu nag mooy secret d'état.
Da koy secret d'état.
Te non, boo noppi woon laax. Mais nga jóg, kàddu yi dafa ñaaw faatu. Ahmed na xool, na bàyyi xel, bëgg a xewaat wala ñëwaat ci scène bi warut a tax ngay, bu dee dëgg la sax garaaw na, mais bu dul dëgg gën naa garaaw loolu. Loolu rafetul. Loolu rafetul, jekkul, jaaduwut, yiwut. Beneen bi, njabootam nañ koy yenn saa yi su waree def na day def sortie, nañuy wax ak moom. Xañ na bu ñu waxee ak moom danañ ci mën dara, suñ ci mënul dara woo seen baay arabe yi, xañ na dana ko mënal dara ndax rus na ko.
Voilà, mu nekk benn interview boo xam ne moom Ahmed Khalifa Niass def na ko ak Ndak fii ci Feeling Dakar TV. Intégralité bi mi ngi ci Mi ngi ci chaîne bi, ku ko tàppee di nga ko gis. Dem nañ fa nag, waxtaan bu gudd sax bu am solo.
Ndaag moom it war naa moom it encore moom it doomu soxna. Ba pare Ah.
Ndaag da doon laajte. Kañ nga gëj a dégg Macky Sall?
Mais su naree laajte.
Ah.
Du ko ne foofu bu fa dugg.
Déet, kañ la ko gëj a dégg?
Déedéet, déedéet.
Mu wax ko bi mu ko mujjee dégg.
Bu tàmbalee
ak ci li taxoon mu dégg ko.
Maam Ndaag moom it doomu soxna la.
Dama ni.
Déglu ma rek, Fatou.
Waaw, d'accord.
Ma may ak doomu soxna yi ndax bu ñu jekkoo du ñu ba. Maag Omar Bamba Diop ci xuloo lañ nekk bu metti ndax moom doomu soxna gi lay.
Ndaa nga fa nekkoon ak Abdou Khadir.
Ak Abdou Khadir mel encore doomu soxna. Gis nga alxuraan yi mu xëy fii toog di jàng.
Ba
pare gis Ahmed di maanaam mel ni waa ji fecc ci géew bi bay génn géew bi, doo ko jàpp ne ko bàyyi ñëwaatal foofu nga dugg baax.
En tout cas mi ngi noonu, Thioune, xam naa mi ngi ñuy rejoindre léegi léegi, ñàkkul yoon bu xat bi moom moo ko téye, waaye tamit dinañu ñëw ci li nga xamante ne ni yoon wu xat bi.
Yoon wu xat wi.
Yoon wu xat wi, jërëjëf.
Yoon wi.
Kon d'accord, yoon wu xat wi. Mi ngi noonu, dinañu ñëw ci convocation ki nga xam ne moom moo di maire bu Dakar di Barthélémy Dias. Ñuy xam ne dañu ko convoqué ca sûreté urbaine, waaye également keneen di journaliste bi di Adama Gaye, plainte bi nga xam ne Abass Fall defoon na ko, nee na woowaat nañu ko pour mu dem wuyu ji. Démission bu Thierno Ali Sy moom, ginnaaw bi nga xamante ne ni démb sax ñu ngi koy waxtaanee ba ñu war ko sax rajo ci Assemblée nationale, moom daal dina jël les devants déposé li nga xamante ne ni moom moo di démission am. Également Ousmane Sonko annoncé ay mesures yu am solo jëm rek ci budget bu rek dinañu amal budget bu fort boo xamante ne ni day dem ci mbirub économie ak social. Dissolution Conseil économique, social et environnemental ak au Conseil des collectivités territoriales, xam naa ne du yàgg dara ci la ñu jëm. Ñu ngi xam ne loolee nga xam ne jébbaloon nañ ko Assemblée nationale ci 14e législature bi dina ca delluwaat ak Lat Diop mi nga xamante ne ni suba dinañu rek àddu ci ay mbiram, mu xam fan la fas yéene féete ci wàllum justice, di ay ponk yoo xamante ne ni dinañ ko waxtaane ak yeneen laata sax Demba Thioune di ñu rejoindre ci bile plateau. Sawlo, xëy nga gis ñu ne le maire de Dakar, sûreté urbaine ñoom ñoo ko convoqué.
Waaw.
Barthélémy Dias.
Ah, loolu de xanaa xaar lu tax ñu woo ko, ku la woon ak jox la mbaa mu wax la. Xaj na moom ci kanam tuuti page bi dana ci bind ne woo nañ ma, wala mu def ni Adama Gaye defoon rek. L'heure est grave. Bàyyi Adama xaj na léegi bu ñu ko waxee ci la ñuy xam am réew moom bu ñu ci nekkee. Ah, ku jàpp ne dañ laa tooñ wala sûreté urbain. Ah, am na lu mu wax nag keroog.
Muy?
Ma ne la mu wax, bis bu ko big wooloo na assumer ay responsabilités am, xam ne moo tooñ.
Muy lan?
Muy giiñ waa BIP ne dañoo torturer diw ak diw wala dañoo def nangam ak nangam. Xam nga ne loolu waxuwut. Waaw, damay bañ bu leen neexee sax ñu politique ko, amul benn problème, mais nañ xam ne bu dee looloo tax ñu woo ko. Te léegi nii la ci sama xel dem, xam nga sànq bi nga waxee maa ngi naan nañ ko xaar mu wax ñu lan la. Te keroog bi ma koy wax jàpp moon ne dañ ko sax xaj na mënoon nañoo bàyyi noonu wala nangam, mais nee na li mu wax lu grave la. Parce que suñu police bi nag warata am ay nit yuy torturer nag. Buñ torturer dañ leen a war a teg ci yoon. Léegi nag comme wax na ko, am na ci ay preuve, su dee loolu lañ ko woowee, bu boobaa dana leer, ñun danañ xam ndax dana saxal mbaa mu weddi.
Parce que ñu wax ne.